Jikkoom, du doxinam. Ñu ngi leen di ñaan. Beneen bi ci des sa mooy Pastef, Ngoné Saliou ko far ak yéen la di leen jàppale. Am ngeen ay notable, am ngeen ay médiateur. Mbir mi bu leen ko bàyyi muy ragalaat di dem ci yoon. Woo leen association Pulaar bi ak lenn ci bokk yi ngeen gis na ci Pulaar yi. Soo ngeen waxee ñoom ñu dégg leen, ngeen wax ak ñoom, mbir mi bañ a dem ci yoon, bañ a dem fenn itam.
Jërëjëf.
Loolu mooy seen rôle, yéen waa Pastef.
C'est important.
Voilà.
C'est important. Alors donc defe naa, voilà, donc sëñ bi moom jagleel nañ Ngoné temps boo xamante ni daal il fallait que xëy na ñu indi ay leeral yu am solo ci mbir mi. Alors ñu dikkaat ci actualité boo xamante ni depuis barki démb, démb ba tey ñu ngi ci, waaye suba ñoom lañ war a taxaw ci kanam yoon ngir ñu mën a xam seen ëllëg, muy Làmmiñu Daaru ak ki ñuy wax Boy Dakar. Surtout Làmmiñu Daaru nga xamante ni yëkkati woon na ay kàddu jëmale ko ci opposition bi nga xamante ni ñoo defoon marche jamono yële, ñi ci gën a fës di ñoom Abdou Karim Xrum Xax, mouvement seen rappel à l'ordre bi. Ñu gis ne kàddu yi kat xëy na waroon na ak li nga xamante ni moom mooy li war ci penc. Loolu waralul ko ci garde à vue gi ñu prolongé. Suba nag ñu war a mën a xam fu mbir mi di continuer. Donc les deux militants du parti Pastef, ñu koy wax Mandoumbe Diop, ngeen gën ko xam ci tuuru Làmmiñu Daaru, ak Boy Dakar, dinañ leen déférer ci kanam procureur bi jeudi gi pour discours contraire aux bonnes mœurs. Placés en garde à vue à la division spéciale de cybersécurité DSC depuis le 30 septembre, ils ont été convoqués, mbokk yi, à la suite d'une autosaisine du procureur de la République. Alors sëñ bi, mbirum Làmmiñu Daaru ak ka ñuy wax Boy Dakar ak liñ leen di toppee tey, noo gisee ëllëgu dossier bi?
Waaw, xam nga Làmmiñu Daaru, man jàpp naa ne public bi avant ñu koy xam, man xam naa ko bu yàgg. Làmmiñu Daaru, kër gi mu dëkkoon ak sama kër baay matul 200 mètres ca Samb ak Sëñ Baara Xureja. Ah, bi muy nekk ouvrier di ànd ak benn liggéeykat bu ñuy wax Malick Kane, te ngeen ko am ñu ma kan boobu, man maa nga saam. Bi muy fréquenté bitigu Sidi Seck, sama taalibe la, ci ay moroomam foofu, man maa ngi fa. Ma yàgg ko xam kon ci xamin woo xam ne bu ma koy xam fii, yaakaar naa ñu ko fi xam bariwul. Ma yàgg koo xam nag ci ak taalibe bu wér, ab taalibe la. Làmmiñu Daaru bu dee dëgg la Yàlla bëgg. Ma xam ko ci taalibe bi ma ko xamee it, ma yàgg koo xam, xam ko lool moom Làmmiñu Daaru ci ab yar. Bu ñu wax ak taalibe moo def yar, ndax sëñ sa Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, bi ko waa ji laajee dëgg dëgg li taalibe, da ko ne ak taalibe daal moo def yar. Ba de bi ko waa ji laajee lu dib yar, daf ko ne ab yar daal dëgg dëgg boo ko bëggee xam moo di taalibe. Moo di taalibe, dafa ne ab yar, mu ne ko moo di taalibe. Làmmiñu Daaru xam naa ko avant li lépp di xew. Mu doonoon koo xam ne ci ay communication daf daan communiquer yenn, daan jël benn façon communication boo xam ne ci wàllum comédie la ko daan gën di jaarale. Maa ngi fàttaliku benn vidéo bu viral bu mu defoon bu xorom, maanaam daal léegi réew mi, xam nga ba Antoine Diome daa def benn sortie, daal di dajale ay déewam ak i daqaaram ak i léebam. Làmmiñu Daaru génn di wax naan fii ne daal nit bu nit fenatee daal, dañu war na ko yaa mën a Antoine. Làmmiñu Daaru ma seetaan yo man loolu day naa ko ba sonn, mooy nit bu waxatee ñaan ko da ngay Antoine wala yaa mën a Antoine. Nee ma jàpp naa nit da ngay fen wala yaa mën a fen, mu ne gis na ne wëratuñ ko wax kenn. Ci façon yooyu laa gis mu ci daan defee ay vidéo, vraiment am détermination boo xam ne itam bari na ci ay manifestation yoo xam ne avant pouvoir laa def de. Gis naa tey ku naan am na ci ñooñ bi nga leen tàmbalee dégg mooy bi ñu ñëwee pouvoir, waaye bu du woon loolu ñu mu leen dégg. Làmmiñu Daaru moom bokkul ci ñooñu. Maa leen ko wax fii. Làmmiñu Daaru bi muy ne ci opposition bi di jàppale président Sonko moom, wax dëgg Yàlla, booba jàppale président Sonko lu jafe woon la. Te daan am ay position yu radical jëmee ko ci ancien régime bi. Yàllaa ko musal ba demul ci prison bi. Waaye nit dem na prison ci lu gën a ndaw li Làmmiñu Daaru nekk woon ci dëkk bi. Ah, mais beneen bi ci des sax mooy wax bi mu wax ne ku tas dane ku dégager Sonko, ñu dégager sayu nangam. Dégager sayu nangam.
Da ngay cautionné loolu?
Déedéet, moo ko cautionné. Xam nga lu tax du ma ko cautionné? Mooy tey jii ñi may seetaan tey moo ko cautionné woon. Ah, ñu dikk nii rek jékki-jékki wax ma baat boobu, man sama jëm bopp, est-ce que xam nga ne damay metti de, te ku ma respecté yi doo ma ko wax moom.
Dëgg la.
Du dëgg. Mbir nag saa yoo jëlee mbubb mi def nii sol mu rafet ci yow, da ngay jàpp ne boo solalee keneen mu rafet.
Dëgg la.
Soo jëlee mbubb itam bëgg a sol mu ñaaw, munoo ko, ah, boo solalee yaa musaay mu ñaaw. Du dëgg. Mais léegi foofu dafa am benn sew-sew bu ndaw bu fi ne. Gis nga Làmmiñu Daaru, baat boobu mu wax ba tax ñu ko ci auditionné ci Sénégal fii nii, li tax nit ñi yóbbee ko nit ñi ba tax mbir mi demee noonu, ko xam ne nit ñi dañ ko wax gratuitement. Maanaam communication la boo xam ne Macky Sall ak waa këram ñoo ko fi instauré. Yow déggoo Yankhoba Diattara, yaa ngi koy ca Thiès. Mosoo dégg benn baat bu mu wax bu vulgaire. Donc fàtte nga loolu, yaa Moussa. Benn baat Ousmane Sonko tudd, am lu mu tudd, tudd ay soxnaam. Ndax boobaak tey moom rendre na justice? Déedéet. Te pour man justice, Ibrahima Ndoye bi fi ne ak Bassirou Guèye ak ñeen ñooñu waruñu am benn différence. Ñoom daal benn jàng lañ yor muy téere bi. Benn toogu lañ am muy chaise bi. Benn bureau lañ am muy bureau, benn nomination am muy procureur de la République wala procureur général. Xam nga la baax. Léegi le fait que ñoom ñoo fa nekk rek, exclusion bi, dégg nga, même point d'égalité la war a doon. Du dëgg. Beneen bi ci des sax mooy bu ñu ko jàppee ci loolu, dégg Yankhoba Diattara wax loolu ba tey ma nga Cees toog. Boo déggee benn bi système Alxaaji Malick Ndour, Pape Malick Ndour, dégg nga ko benn suur mu tudd Ousmane Sonko, am fu mu jaar. Am fu mu jaar. Baat yooyu defe naa xamoon ngeen ko mën ko ci réew mi. Te baat yooyu biñ ko defee ba tey dégguloo wala yëguloo fenn ñoo fu ñu rendre justice. Du dëgg. Dégg nga ku ñu wax kee nu mu tuddati, soxna soosu dëkkoon Fouta Tampi, Ndeye Fatou Ndiaye Fouta Tampi, toog publiquement ñëpp di ko dégg, mu tudd baax yëpp Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg loolu, wax ci la ko soob, tudd Ousmane Sonko, wax ci la ko soob, te ba tey dégguloo fenn fu Fatoumata Fouta Tampi rendre justice ngir loolu. Léegi nag loolu, yaa Moussa, beneen bi ci des sax mooy Coura Macky, Omar Rama Macky, Coura Macky. Yaakaar naa dégg nga mu wax ay baat yoo xam ne baat yu diis la, yu sofaas, yu agressif, jëma ko jël premier ministre Ousmane Sonko, te ba ilaa yawmina haza gisuloo fa ci siis defee liggéeyam. Léegi nag ñooñu ñooy ñi nga xam, waaye noonu ñi nekk sur le terrain, xale yi daan def loolu ci jamono ci réseaux sociaux yi di ko def, di ko ja moomal Ousmane Sonko ak ndeyam ak baayam, ni suuf si la toll. Dégg nga, léegi nag problème boobu yi day tax suñu jàppee làmmiñu daaru ci loo xam ne Modou Astou moom cautionné wu ko. Waaye du d'accord ci jàpp gi. Li mu wax cautionné wu ma ko, waaye d'accord ma ci jàpp gi. Xam nga lu tax d'accord ma ci? Mooy justice suy jàpp na boole ñu jàpp, na jàpp buy jàpp na dajale ñu def ñépp mu jàpp. Suy bàyyi itam mu dajale ñi deful dara mu bàyyi leen. Waaye bàyyi ñu def, jàpp ñu def, loolu boo ko defee ku mel ne man du ci ànd, parce que damay faral di wax bu yàgg ba tey ni nit parfois ñu gisé ko, tëj ko, ne ko 10 ans ngay tëdd. 10 ans yi moom mu ne man justice jaarut yoon. Xam nga lu tax? Mooy moom li mu def, nit def na lu ko gën a pire te mi ngi këram di dox soxla. Moom loolu lay nekk problème ci cerveau moom. Du wax ne man defuma de, waaye nit def na lu mel li ma def wala lu raw di ma def te kenn lijjantiwul mbiram. Moom loolu lay nekk problème psychologiquement. Loolooy tax moom pour mu tëdd kaso dignement, loolu day jafe ci xelam bu ko nangu parce que.
Mais du tax nit def lu warul, yow nga def ko tamit.
Waaw, waaye léegi problème mooy.
Ci li ci gën mooy fànn gum mën a doon it, wax dina rafet.
Waaw, loolu du, xam nga, loolu du liggéeyu nit ki. Loolu liggéeyu justice, ndax ñun bi ñu defaree suñu réew ba pare, dañoo wut ay institution, wut ay loi ak i texte. Maanaam waruñoo xaar diw def na wala diw def. Xam nga lu ñuy def? Toujours dañu am lu ñuy wax jurisprudence. Jurisprudence mooy bu ñu jàppee ab Yankhoba Diattara, ñu jàpp ab Coura Macky, bu ñu xëyee jàpp ab Làmmiñu Daaru du garaaw, bu xëyee jàpp ab Làmmiñu Daaru du garaaw, dégg nga. Mais nag foofu day gis na rek dafa am tuuti différence.
Da nga bëgg justice bi tëddee jaxal.
Loolu rek laa bëgg.
Fànn gum mën a doon.
Fànn gum mën a Ñu condamné, parce que wax lu warul, man li tax ma koy bañ, moom dama ko ragal.
wax lu warul ñu condamné.
Te damay ragal ne bu yaatoo cim réew ma jot ci sama wàll.
Am na solo.
Waaw, looloo tax.
C'est important.
Waaw, dama ko ragal, damay ragal bu yaatoo cim réew ñu jox ma sama wàll te bëgguma ko. Beneen bi des sa mooy léeg-léeg ma dégg ñu jëmale ko ci nit koo xam ne Serigne Touba xam na ne da doon fekk ma doon bëgg a lekk, waaye dama koy far bàyyi. Léeg-léeg ma dégg ci internet bi ñu tudd nit koo xam ne man ni muy doonee kilifa daanaka day xaw a tukkal sama àdduna ngir waxin wa na muy ni muy vulgaire ak ni muy diisee ak wax ji ki ñu koy jëmale ni mu soriantoo mbir moomu ñu koy jëmale. Day mujj yow daf lay frappé, da lay yóbbu ci niveau boo xam ne doo comprendre. Beneen des sa mooy Abass Fall ak Waly Diouf Bodiang, waaw.
Waaw, ñu jeexal. Ok, waaw.
Vraiment nit ñu baax a ngi noonu, yaa Moussa. Man xawma leen, xamaluma leen. Ni ma leen xamee rek mooy dañuy daje ci organisation yi. Am na benn ndaje bu ñu doon woo, maa Waly Diouf Bodiang lañ fa invité, man maa nekkoon conférencier ba. Abass Fall daje nañ masala ci ndaje yi ba tàyyi. Mais ñooñu ñu mel noonu, bu ñu leen bari woon ci Pastef, ñun danañ mën a wax suñu xalaat. Man waxuma sama xalaat, maa ngi koy wax téléspectateurs yi, fukki xalaat yu ma xalaat léegi ñettee laay wax, parce que waa Pastef dama leen a wóoloo tut, dama leen wóoloo tut, ma leen wóoloo tut ci dañoo mën a seetaan. Waaw, xam nga ni ma daan ku may xalaat, ku may seetaan, ni ma daan waxee sama xalaat jamonoy Macky Sall ak tey, il est trop différent. Booba laa ko gënoon a ñeme, booba laa ko gënoon a ñeme ci tey, parce que tey jii Dafa mel ni dañoo tal leneen ba fàtte militant bi. Loolu tax may sant di gërëm Abass Fall ak Waly Diouf Bodiang, malgré maire de Dakar, maire de capitale, dégg nga, malgré que ay milliards ci sa loxo budget, waaye yow teewul nga fàtte politique bi ak politicien bi, parce que xam nga ni kii sa mbokka yéen a doon même combat bi di ko combat ba tey buy ñëw amul oto bu mu dawal, parce que fa ngeen nekkoon moom ba tey fa la wee nekk. Yow malgré yàlla sens de situation, yow nga gore nag, yow Abass Fall, gore gi mooy ñu convoqué sa benn booy nga ñëw taxaw. Taxawaay boobu ku mel ni man day tax mu xaw a am tuuti ak dëgër ak ñeme. Day taxit nag ma jox la considération bi ma jox président Sonko. Day tax itam Waly Diouf li ñuy wax ci sortie yëpp c'est important, mais loolu li am important li mu def tey jii, lu ko gën man xawma ko. Lu ko gën xawma ko mooy gis nga ne kii yéen a bokk même combat principe bu ngeen di défendre. Moo xam dafa def erreur, moo xam deful erreur, moo xam dafa juum, moo xam juumul. Nga ñëw assister ko, loolu rek dalal na xel.
C'est important.
Loolu rek dalal na xel. Loolu nag Ah waaw.
Macha Allah, am na solo. Ok, dañuy jéem a avancé ci beneen mbir moo xamante ni boobaak léegi mi ngi lëmbi réew mi, ku ci nekk di ci amal sa gis-gis, donte yoon mi ngi wéy di teg ay jéego ngir ñu mun ko ñibbisiloo, daal di jublu ci ay mbiram. Ki may bëgg wax nag muy Madiambal Diagne, ndax moom ci boppam tey génn na génnee bataaxal goo xamante ni nag daal di leeral li nit ñu umpale woon ni fan la jaar, nan la def ba tukki. Moom it ci wàllu version moom leeral na ni mu demee aéroport, ni mu delloo këram, waaj boppam ba ni mu génnee réew mi ba mën a àgg fële ca France. Ñuy fàttali tamit ne taxawal na pool d'avocat am, waaye la ci gën a fës mooy daf ci am tubaab goo xam ne moom it boole na ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko nar a atte. Danañ ci ñëw ci biir waxtaan bi daal koy faram-fàcce, waaye dañuy bëgg a déglu d'abord Serigne Modou Asta Mbacké, moom mu wax ñu gis-gisam ci mbirum Madiambal Diagne, ci lañ koy toppee, fi mbir yi tàmbalee ak fi nu toll ni tey ak ëllëgam par rapport ak dossier bi, ndax mandat d'arrêt international lañ ñu émettre ci ndoddam. Fan la ñu jëm ak mbirum Madiambal Diagne?
Waaw, xam nga ministre bi, ministre de l'intérieur, dafa gis mu def benn communiqué ci mbirum Madiambal Diagne.